Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñoo ngi dellu ci sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak muccam yàgga wàcc ci kawam. Ñu dellu ci jotaay yi ñu amoon ci leeral téere bi di Albayaan almurassa, sharxu alqawaacid al arbac li cheikhina alallaama Ubayd ibn Abdillah Aljaabiri xafidahu llahu taala. Ci jotaay bi paase, ñu taxawoon ci ñaareelu qaacida ba ci lii di ak rammu. Mu tuddoon ay masail yu aju ci ak rammu. Ñu taxawoon ci ñetteelu masala bi, fa muy waxee almasalatu thalitha fi aqsaami nnaasi fi shafaaca. Mu ne: iclamu ayuha almuslimuun anna madaahiba annaasi fi shafaacati thalaatha. Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala di wéy di leeral masala yi aju ci ak rammu, ngir leeral ko ñetteelu masala bi, xàjjaloo gi nit ñi xàjjaloo ci lii di ak rammu, ñi gëm ko, ñi weddi ko, ñi saxal ko, ñi bañ koo saxal, ak nan lañ koy saxale. Mu ne: yëg leen yéen jullit ñi ne ngiru nit ñi day, nit ñi am na ñetti ngir ak ñetti jëmuwaay ci lii di ak rammu. Axaduha ahlul xuraafati min gulaati suufiya, ahlul xuraafati min gulaati almutasawifa, wa haulaai yuthbituuna alshafaaca liman yazcumuuna fihi alwilaaya ithbaatan mutlaqa. Ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee suufiyanke yi, rawatina ña ëppal ci ñoom di gëm ay mbir yoo xam ne dara amu ci, li ñuy tuddee xuraafa, ñooñee nga xam ne dañuy saxal ak ràmm ci ñooñee nga xam ne dañuy jort ci ñoom ak wilaaya, maanaam péetek Borom bi subhanahu wa taala ak net nekk ay nitu Yàlla ci lañu yaakaar ñoom, di jàpp ne ñooñee ñoo leen di ràmm fa Yàlla subhanahu wa taala ci saxalin woo xam ne dañ koy boyal te man day diwa may ràmm, duñ ko wekk ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Ñoom seen jëmmi bopp la war a nekk ci ñoom ba ñu ràmm leen du nekk sa ñoom. Ñu yaakaar ne daal mbir yi ëllëg yowmal qiyaama mi ngi nekk ci loxo ñooñee, ñooñee ñoo leen di ràmm. Fa yasalunahum iyaha axyaan wa amwaata. Ko defee ñuy jublu ci ñooñee di leen ñaan lii di ak ràmm, di yaakaar lii di ak ràmm ci ñoom, moo xam bu ñuy dund la ak bu ñuy faatu. Maanaam ñañu yaakaare loole, moo xam ñuy dund lañ wala sax ñu jublu ci ay nit ñoo xam ne faatu nañ ba noppi, ñu leen di ñaan lii di ak ràmm. Mu ne: wa hadihi shafaa alshirkiya sa'aluha min gayri llahi azza wa jal wala yamlikuha illa hu. Te lii moo tax ñu naan ràmmuk bokkaalekat yi, ràmmuk bokkaale la, ndax ñi ngi koy ñaan kurul Yàlla subhanahu wa taala, te moom Yàlla moom rekk moom ak ràmm, amul kenn ku ko moom kurul moom, moo say joxe ak ndigal. Moom Borom bi subhanahu wa taala, képp ko ràmm rek moom moo la jox ndigal ci ràmm googee. Ñii nag dañuy boyal lii di ak ràmm, di ko yaakaar ci kurul Borom bi subhanahu wa taala. Bal sax dangay dégg lu gën a rëy loolee, aw nit ñoo xam dañ naan: man diw ëllëg yowmal qiyaama lum ma joxul man soxlawuma ko, diw may ràmm, diw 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 diw, waliyaadu billah. Loolee di ak bokkaale gu rëy ci lii di ak ràmm. Jullit bi war a xam ne lii di ak ràmm Yàlla ko moom, comme niñ ko rombe woon ci aaya bi: qul lillahi shafaatu jamia.
Moom borom bi subhanahu wa taala moom rekk moom mbooleem luy ak ràmm, amul kenn ku ci am paar wala ku ci am sañ-sañ di ràmm kenn te tegul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kon ñooñee di suufiyanke yooyee ak ñi nga xam ne dañu saxal ràmm googee mooy xaaj bu njëkk bi, te loolee amut. Athaani nufaatu shafaa min aljahmiyati wal mu'tazilati wal xawaarij. Ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy dàq ak ràmm, ne ak ràmm moom amul sax faf, ak ràmm amul. Su mel ni kuréel gu ñuy tuddee aljahmiya, kadalika al mu'tazila, kuréel gu ñuy tuddee al mu'tazila ak ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi ñii, fa innahum yanfuuna shafaa fi ahli alkabaa'iri min almu'minin, li anna man laqiya Allaha ala kabira kaana xaalidan muxalladan fi nnaari cindahum, wa min xujajihim qawluhu taala fama tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuréel yii nii dañuy dàq ak ràmmu ci ñi nga xam ne dañoo tàbbi woon ci ay bàkkaar yu mag fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaama dañuy waral ci ñoom ak sawara, ne ñoom faw dañuy dugg sawara, wala dañ fay sax dàkk, dañuy sax sawara dàkk. Kuréel yu mel ni alxawaarij ak almu'tazila, ñii dañ naan ki def bàkkaar bu mag ci àdduna, kookee ëllëg yowmal qiyaama ala kulli xaal dafay dugg sawara. Dañ naan laa maxaala dafay dugg sawara te du fa génn, du fa génn. Loolee di madhab bu réer, madhab bu yàqu, ndax ahlu sunna wal jamaa ki nga xam ne dafa faatu ci lu dul ashirk, comme niñ ko weesoo woon ci jotaay yële, bàkkaar yu mag yi nit ki bu koy def ba faatu, kookee mi nga aju ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Ëllëg yowmal qiyaama bu soobee borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko, mën na koo jéggal, waaye it bu ko mbugalee it dina ko mbugal ci bàkkaar yooyee, waaye du sax sawara dàkk. Ñii lañuy sukkandiku di dàq ak ràmmu nit ñi, ràmmu gi ñu leen ràmmu ñu génn sawara, dañ say sukkandiku aaya ba borom bi subhanahu wa taala di wax fama tanfaahum shafaatu shafiin, fama tanfaahum shafaatu shafiin, ne ñooñee day ràmmu gi ràmmukat yi di ràmmu du leen jëriñ foofee yowmal qiyaama, kenn du leen ràmmu. Ñuy sukkandiku ci aaya bi. Wal jawaabu an hadihi shubha, Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala ne ngir tontu leen nag ci lënt-lënt gi lii ñuy wax ak lii ñuy sukkandiku ci aaya bi, dañuy wax ne anna hadihi al aaya jaat fi siyaaqi ma axbara allahu bihi an almushrikina yowma alqiyaama. Aaya bi ci contexte bi ko borom bi subhanahu wa taala indi mooy lam doon nettali ci bokkaalekat yi yowma alqiyaama. Bokkaalekat yi moo ko tax a jóg, ñi weddi woon borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna daan ko bokkaale, ëllëg yowmal qiyaama ñooñee la dàq ak ràmm ci ñoom, ñooñee la dàq ak ràmm ci ñoom. Kon dafay dugg ci façon bu njëkk bi ñu waxoon ne ak ràmm ñaari façon la, muy ak ràmm gi nga xam dañ ko dàq ci Alxuraan ne amul, te ràmm bokkaalekat yi ak ñi weddi woon Yàlla fii ci àdduna sa la bokk. Kon loolu la boroom subhanahu wa taala dàq fii ne fama tanfaauhum shafaatu shafiin. Wa kadalika yuraddu xujjatahum aw yaruddu xujjatahum hadihi wa yubtiluha ma sayati min alqurani wassunna. Mu ne kadalika bokk na liy dàq seen lii ñuy layoo, lii ñuy tegtaloo, bokk na sa la koy dàq ay yi nga xam ne dina ñëw ci kanam ak ahadis ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di saxal li nga xam ne mooy ak ràmm. Kon ñaareel kuréel googee di ñiy dàq ak ràmm di jahmiya yi ak mu'tazila yi ak xawaarij yi, ñooñe loolee lañuy tegtaloo te amuñu ci tegtal. Ñetteelu kuréel bi, alqismu thalith, ahlu sunna, fa haula yuthbituuna alshafaa fi ahli alkabaa'iri min almuminin yawma alqiyaama bi shartayn. Ahlu sunna wal jamaa di ñi nga xam ne ñoo jub ci yoon wii di saxal li nga xam ne mooy ak ràmmu Ci ñi defoon bàkkaar yu mag ëllëg yowmal qiyaama, ci ñi gëmoon borom bi subhanahu wa taala, nekkoon ay jullit, gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñu tàbbi woon ci ay bàkkaar yu mag fii ci àdduna lu dul ashirk, ñooñee ahlu sunna dañuy saxal lii di ak ràmmu ci ñaari chart. Ràmmu mi ngi amee ci ñaari chart, te mooy ràmmu gi wér, ràmmu gi Alxuraan saxal, comme niñ ko waxee, di ñaareelu façon bi ñu leen waxoon ne mooy ashafaa al muthbata. Naka lay amee? Ci kaw ñaari chart yi. Ahaduhuma idnu llahi lishaafi. Chart ba sa jiitu mooy ci kaw ndigalu borom bi subhanahu wa taala lay amee. Yàlla si joxe ndigal. Borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ne: man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih. Ana kan moo am sañ-sañ di ràmm fa moom, moom borom bi subhanahu wa taala, lu dul tegul ci ndigalam? Loolee amul. Loolu leen ci déggee mooy ne ràmm buy am ci ndigalam moom borom bi subhanahu wa taala lay amee. Wal maana laa axada yamliku shafaa inda Allahi azza wa jal illa bi idnih. Aaya ba la muy wund mooy ne amul kenn ku mën a ràmmu, am ak ràmmu fa Yàlla subhanahu wa taala, lu dul ci kaw ndigalam lay amee. Fa man adina lahu shafa wa man lam ya'dan lahu lam yashfa. Ku Yàlla jox ndigal, kookoye mooy ràmmu, waaye ku Yàlla joxul ndigal, kooke du ràmmu fa Yàlla subhanahu wa taala. Amul sañ-sañ di ràmmu fa moom te joxu ko ndigal. Kon loolee mooy charte bu njëkk bi. Alchartu thani ridaahu an almashfuuci fii. Ñaareelu charte bi mooy kañuy ràmmu it Yàlla subhanahu wa taala da koy gërëm, day gërëm waxam, gërëm ay jëfam. Kon charte bu njëkk bi mi ngi aju ci kiy ràmmu ñu jox ko ndigal, waaye ñaareelu charte bi mi ngi aju ci ki ñuy ràmmu, faw mu nekk ku Yàlla gërëm. Wallahu la yarda illa an ahli tawxid. Te Yàlla du gërëm lu dul ñoñi tawxid, ña ko daan wéetal, ñi nga xam ne nekkuñu woon ci bokkaale di ko bokkaale keneen, nekkoon ci wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala ba faatu, donte ne tàbbi nañ ci ay bàkkaar yu mag. Ñooñe di ahlu tawxid, ñooñe képp la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Wa yajmacu haadayni shartayni qawluhu taala. Ñaari chart yi njiital nag bokk na ci aaya yi koy dajale, fa borom bi subhanahu wa taala wax: wa kam min malakin fi samawati la tugni shafaatuhum shay'a illa min ba'di an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yarda. Borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Najm: ana ñaata ci ay malaaka yoo xam ne ñi ngi ci asamaan, ñooñe seen ak rammu du am benn njëriñ, seen ak rammu du am benn njëriñ ci kenn lu dul koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo joxe ndigal ci ñu ramm ko, waaye it mu gërëm kookee ñuy ramm, mu gërëm ramm googee ci kañ koy def. Kon aaya bi dajale na ñaari chart ci ba mu waxee illa min ba'di an ya'dana allahu liman yashaa, wala mooy chart bu njëkk bi, wa yarda di ñaareelu chart bi. Wa dalilu ala anna Allaha la yarda illa an ahli tawxid. Lay tegtale nag ne borom bi subhanahu wa taala du gërëm lu dul ñoñi tawxid, ña koy wéetal, axaadiisu kathira, minha ma axrajahu albuxaariyu wa gayru, ay xadiis yu bare bare bari ci kàddug Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw na di tegtale loole. Bokk na sa la al imaamu al Buxaari raximahullahu taala génn ci téeram ba, xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaala: qultu ya rasul Allah, man ascadu nnaasi bi shafaatika yowma alqiyaama? Abu Hurayra laajoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: yow ki Yàlla yónni, ana kan moo gën a yey amuk texe ci sag rammu? Ana kan moo ci gën a yey yowma alqiyaama? Fa qaal, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di ko ne: laqad zanantu ya Aba Hurayra an laa yasalani an hada alxadiisi axadun awwalu mink.
Lima raaytu min xirsaka ala alxadis. Ne ko man day njortoon naa, yow Abu Hurayra, njortoon naa ne day laaj bi kenn duma ko laaj ku la jiitu, maanaam yow yaa ma koy njëkk laaj, lii laa njortoon, ndax gis naa sag xër ci lii nga xam ne mooy xadiisu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di déglu ay waxam ak di ko sàmm ak di ko mokkal. Xër gi ci Abu Hurayra xëroon la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel fii, tagg ko ne jortoon na ne moom moo ko koy njëkk a laaj. Mu tontu ko ne ko: as'adu nnaasi bi shafaacati yawma alqiyaama man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qibali nafsi. Mu ne ko ki gën a yeey, ki gën a yell ci moom lii di am ak texe ci sama ràmm yawmal qiyaama, kesa gën a yeey mooy képp ku wax laa ilaha illa allah, di amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi subhanahu wa taala, waaye wax joojee fekk xaalisan min qibali nafsi, ku sa ànd ak sellal la, sellal ko ci xolam, wax joojee dëggu sa xol ba, mu gëm ko nam koy waxee ci làmmiñ bi, gëm ne amul kenn ku yeyoo ak jaamu, ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi subhanahu wa taala, nam koy waxee ci làmmiñam, ay jëfam di ko dëggal, kookee moo gën a yey ràmm gu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii dafay dëggal li ñu wax ne ahlu tawxid, di ñooñi wéetal Borom bi subhanahu wa taala, ñey wéetal Borom bi subhanahu wa taala ñoo yeyoo lii di ak ràmm. Wa minha qawluhu, bokk na ci tegtal yooye kadalika fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: li kulli nabiyin dacwatun mustajaaba, fatacajjala kullu nabiyin dacwatah, wa inni ixtaba'tu dacwati shafaacatan li ummati yawma alqiyaama, fa hiya naa'ilatun inshaa Allah, man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bu wér kadalika, boo xam ne al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim yëpp dëppoo nañ ci génne xadis boobe, di xadis bu wér. Al imaam Buxaari ak Muslim dëppoo sa xadis Abi Hurayra kadalika. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni yenente bu Yàlla ma sa yónni rek, Yàlla jox na ko ñaan goo xam ne bu ko ñaanee day nangu, bu ko ñaanee dafay nangu. Mu ne yenente bu nekk nag daldi ñaan ñaanam, maanaam ci àdduna la ko Yàlla joxoon ngir mu ñaan ko, Yàlla may ko ko, mu ñaan ko ko ci àdduna. Waaye man dey, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dama denc sama wàll ñaan ga ma Yàlla may, ne boo ma ko ñaanee ma may la ko, ma defal la ko. Nee na da ko dencal xeetam ëllëg yawmal qiyaama, te nee na ñaan googee dina am ka ko yelloo, kam koy defal. Mu ne inchaa Allah, fekk mi ngi soob Borom bi subhanahu wa taala, képp ku faatu ci xeetam, waaye ba muy faatu fekk bokkaale wala ak Yàlla subhanahu wa taala dara. Ñi nga xam ne dañoo faatu ci wéetal Borom bi subhanahu wa taala, daanuñu bokkaale ak Yàlla kenn, daanuñu ko bokkaale ak lenn, ñooñee ñoo yeyoo ak ràmmu ëllëg yawmal qiyaama. Ñaan gi nga xam ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan Borom bi subhanahu wa taala te du ko ko bañal, dina ko ko may comme ni mu ko defalee mboolem yenente yi. Moom mu denc bosam ba yawmal qiyaama. Nee na ña ko moom mooy ñi ñu faatu ci ak wéetal, bañ koo bokkaaleeg borom, moom Borom bi subhanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg lenn. Kon loolee tegtal la it ci ne ki ñuy ràmm mooy kiy wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Wa in qaala qaa'ilun ma alxikma min alshafaa, mu ne bu fekkee daa am ku wax ne, daa am ku laajte: waaw, ana lan mooy xereñte ci ak ràmmu? Ak ràmmu lan mooy sabab bi? Lan mooy xereñ gi nekk ci ak ràmmu? Fal jawaabu kama dakara al musannif hiya raxmatun bil mashfuuci fii wa takrimun lishaafic. Mu ne li tont ci loolee, comme ni ko boroom téere bi di Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala waxee, ak yërmande la ci kañi ràmmu.
Xereñte gi nekk ci ak rammu, yërmande gu Yàlla subhanahu wa taala di yërëm kañi rammu, waaye teral ga muy teral kay rammu, ñaar yooyee ñoo sa nekk. Yàlla mooy teral nit ki ci rammu ga muy koy jox ngir mu rammu, waaye kañi rammu it yërmande borom bi subhanahu wa taala moo sabab mu rammu ko, génne ko ci sawara, wala mu waroon a dugg sawara, rammu googee ñu ko rammu waral mu bañ saa dugg. Loole yërmandem la borom bi subhanahu wa taala, waaye teral ga muy teral ña koy def mooy ña muy jox ak rammu ëllëg yowmal qiyaama. Gannaaw loole, Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala di woy ci ñetteelu qaacida bi ci téere bu am solo bi di alqawaacid al arba. Mu ne: alqaacidatu althalitha an annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، فقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Lii mooy yaxu ñetteeli qaacida bi ci téere bii di alqawaacid al arba. Alcheikh Ubayd xafidahu llahu taala leeral ko, shara ko ci lii mu wax. Mu ne: aqul hadihi alqaacida tatadamman. Mu ne damay wax ni kon règle bi dafa ëmb awalan, la jiitu ci li règle bi ëmb, bayaanu xaali nnaas xiina bucita annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ilayhim, leeral gi ñu leeral gan melokaan la nit ñi nekke woon, nit ñi ci lan lañ nekkoon bi Yàlla di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ana lan la fekk nit ñi nekk ci. Wa hadihi alxaal annahum mutafarriquun fi cibadatihim. Te melokaan woowee ñu nekkoon ñoom nit ñi mooy ne dañoo tàqaliku woon ci lañ daan jaamu, ku nekk ak la nga daan jaamu, ku nekk ak la nga daan jaamu. Fa minhum man yacbudu almalaika, am na ci ñoom ñu daan jaamu malaaka yi. Wa minhum man yacbudu annabiyin, am na ci ñoom ñu daan jaamu ay yenente. Wa minhum man yacbudu alchamsa walqamar ila gayri dalik, am ñeneen ñu daan jaamu jant beeg weer wi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuñ daan jaamu yu bare bare bari te wuute. Thaniyan, ñaareel bi ci lii règle bi ëmb, bima amara allahu nabiyahu naxwa haulaai almushrikin. Gannaaw wuute bi amoon seen diggante ñoom ñépp ci lañ daan jaamu, ñii di jaamu ay yenent, ñii di jaamu ay malaaka, ñii di jaamu leneen. Lan la Yàlla digaloon yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci bokkaalekat yooyee ñi daan jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak seen wuute gu bari? Lan la Yàlla digaloon yenenteem bi ci mu jàmmaarloog ñoom? Wal jawaab an Allaha amarahu bi qitaalihim jamiica wa lam yufarriq baynahum. Liy tontu loole mooy ne Yàlla subhanahu wa taala da ko digal na jàmmaarloog ñoom, xeex ak ñoom, xareek ñoom, ñoom ñépp, te bañ a tàqale seen diggante. Maanaam amul solo lañuy jaamu, waaye li am solo mooy ñi ngi jaamu lu dul borom bi subhanahu wa taala, ak loo mënti jaamu, moo xam yenent la wala malaaka la wala xeer la wala garab la wala jant la wala lu mënti doon. Mu ne li anna cibadatihim shirkun maa Allah, wa shirku wa in ixtalafat wijhatuhu fa huwa kufrun billah, kama yuqaalu alkufru millatun waxida. Mu ne li waral loole ndax mbooleem lañ daan jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala lépp bokkaale ko ëmb. Maanaam loolu lépp dafay daje ne bokkaale la, bokkaale la, doonte ne yoon ya wuute na, ku nekk yoon wa ngay jaar ci bokkaale. Waaye comme niñ koy waxee, nee na naan lii di ak kéefar wenn yoon la, nit ki yoon woo mën a jaaree ci yoon weddi Yàlla subhanahu wa taala, Weddi nga Yàlla wenn yoon la. Fa raakibul kufri kaafir wa raakibu shirki mushrik. Mu ne ki tàbbi ci ak kéefar, ki war ak kéefar, kooke ab yéefar la. Ki nga xam ne dafa tàbbi ci ak bokkaale, bokkaalekat la, ak yoon wum ko mën a jaare. Li tegtale ne Boroom subhanahu wa taala da ko digal na leen xeex ñoom ñëpp, na jàmmaarloog ñoom, xareeg ñoom, ñoom ñëpp ci lii di ashirk, ba keroog ñuy wéetal Boroom subhanahu wa taala ci jenn diine, di jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Hadihi al aaya: wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. Boroom bi subhanahu wa taala ne ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na nga xeex ak ñoom, na nga xeex ak ñoom ba fitna du am ci kaw suuf. Mana lan mooy fitna? Mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ba nga xam ne mbooleem luy diine di jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaale ak dara, nekkal ko moom Boroom bi subhanahu wa taala, nit ñépp jublu ci jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara. Hadihi ayatul anfal. Loole la Boroom subhanahu wa taala wax ci aaya boobee ci suratul anfal. Ci ayatul Baqara naxwaha, mu wax lu mel noone kadalika: wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu lillah. Ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xeex ak ñoom, xareeg ñoom ba fitna du am ci kaw suuf. Te fitna mooy ashirk, bokkaale ak Borom bi subhanahu wa taala, mbooleem luy diine jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Faqad amara Allahu subhanahu wa taala nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala digal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam wal muminin, ak mbooleem ñi gëm Yàlla, bi qitaali alkuffaari ala ixtilaafi macbudaatihim shirkiya. Yàlla digal leen nañu jàmmarloog yéefar yi mbo ak lu ñu wuute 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 ci lañuy jaamu, lu ñu wuute wuute ci bokkaale, ku nekk ak la nga jaamu, waaye wuute googe amul solo. La am solo mooy ñoo ngi jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ngi bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Lañ koy bokkaaleel duñ ko xool, waaye lañuy xool mooy ne bokkaale mi nga am ci kaw suuf, nañu jàmmarloog ñoom ba keroog ñoom ñépp nangoo jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Wa in kaana ba'duhum ya'budu Allah wa ya'budu ghayra, bal julluhum ya'buduuna Allah wa ya'buduuna ghayra. Doonte ne ñenn ñi ci ñoom, bal sax lu ëpp ci ñoom, dañ daan jaamu Yàlla, waaye wëlbatiku di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam dañ daan bokkaale, dañ daan jaamu Yàlla, xamoon nañ Yàlla, waaye dañ daan wëlbatiku di jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa thaniyan, hada alqital lahu gaaya. Mu ne ñaareel bi it, xeex giñ leeni xeex dafa amoon but, objectif, dafa amoon jubluwaay. Jubluwaay lan moo tax ñu leen di xeex? Maa gaayatuhu allati yantahi ilayha? Lan moo doon objectif bi? Gaayatuhu awalan, la jiitu ci xeex biñ leen di xeex, ban jubluwaay lañ ci am? Dhahaabu shirki xatta la takuna fitna, fa samma shirka fitna lima fihi min altanazuci waltabaagud. Ba keroog bokkaale jóge fi, ba keroog bokkaale di jóge ci kaw suuf. Mu ne mu tuddee lii di bokkaale fitna, fitna la. Ndax lan? Mu ne ndax xëccoo ak wuute bi am, bañante ci kaw suuf, xëccoo, wuute, ku nekk di jaamu la ngay jaamu, loole fitna mënu ko weesu. Yàlla subhanahu wa taala digal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñi gëm Yàlla, nañuy jàmmarloo lii di ashirk ba mu jóge fi, ba lii di ak tawxiid sax fi dàkk, di àqa moom Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolee mooy objectif bu njëkk bi. Ñaareel bi, wa thani ixlaasu ddiini lillah, wala yaqbalu Allahu taala ibadatan xaalataha shirk. Mooy bu fi shirk jógee, lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala nekk ci kaw suuf, des fi, wéetal ko ci diine gi nga xam ne mooy jaamu ko moom képp, bañ koo bokkaaleeg dara. Te Borom bi subhanahu wa taala du nangu benn jaamu Yàlla boo xam ne shirk daf ko rax. Benn jaamu Yàlla boo xam ne bokkaale rax na ko rek, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. Muy way di wax Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala: wa dalilu shamsi walqamar qawluhu taala: wa min ayatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar la tasjudu lilshamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa dalilu almalaa'ika qawluhu taala: wala ya'murakum an tattaxidu almalaa'ikata wannabiyyina arbaaba. Al aaya. Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala di wéy di indi ay tegtal ci yañ daan jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Benn bu su nekk mu indil ko tegtal ci Alquran ak sunna. Cheikh Ubayd daal di sharx tegtal yooyee ci ba muy waxee ne: almusannif rahimahullah ataa bi dalili kulli macbudin dakarahu ala xida. Borom téere bi, yal na ko Borom bi subhanahu wa taala yërëm, dafa indi ay tegtal ci lépp lum ne rek dañ ko daan jaamu, mu indi ci tegtal ci à part, xatta yakuna almuslimu alladi sharaxa allahu sadrahu lil islam ala bayina. Hada wajh. Ba nga xam ne kon jullit bi nga xam ne Yàlla yaatal na dënnam, leeral dënnam ci lislaam, mu nekk ci lu leer, xam li nga xam ne mooy bokkaale mu leer ci moom, xam li nga xam ne mooy wéetal Borom bi subhanahu wa taala mu leer ci moom. Loolee benn la. Wajhun axar, beneen bi it mooy saddu tariq ala man yusawigu alshirkiyat almawjuda al an fi ba'd al aqtar bi annaha laysat shirkiyat wa innama hiya tawassulaat. Baare yoon wi ci kanamu ñi nga xam ne ñooy jéema yoonal, di jéema yoonal yenn bokkaale yi am ci kaw suuf tey, di ko jéema rafetal ci yenn côté yi ci kaw suuf, di ko tuddee ay wasila la, di xool kañi jaamu ko dul Yàlla subhanahu wa taala, bu dee kañi yaakaar wilaaya la, ni waliyu la, wala ab yenente lool, wala lu mënti doon rek, loolee du shirk. Waaye liy bokkaale mooy jaamu xërëm wala jël ab yett ab statue di ko jaam wala yu mel noonu, ñu jàpp ne loolee rek moom mooy ay shirk. Waaye boo jubloo ci ab nit, nga jàpp ne kii ku baax la, di ko defal lenn ci ay jaamu Yàlla, wala ab yenente nga ëppal ci moom di ko defal lenn ci àqu Yàlla subhanahu wa taala, ñu ne loolee du bokkaale, waaye wasila la. Ñi koy jéem a daganal ak di ko jéem a yoonal, lii radd la ci ñoom, maanaam ñuy taxaw baare yoon wi seen kanam, xamal leen ne lii di ak bokkaale, duñ sa xool ka nga bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala ak kum mënti doon, comme nañ ko jiitale woon, même bu fekkee malaaka la bu jege Borom bi subhanahu wa taala, wala ab yenente bu Yàlla yónni, keneen taxul ñuy wax. Fekk bokkaale mi ngi am rek, bokkaale la tudd. Fa yuqaalu la: hada alladi salaktahu anta min ictiqaadika fi lchamsi walqamari aw almalaikati aw alanbiya aw gayruhum min saalixi cibaadillah bidacwa annahum yamlikuuna annafca waddar wa tajcaluhum wasaa'ita baynaka wa bayna allah, hada min jinsi shirki Quraysh wa man daana diinaha xiina bucisa ilayhim rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne loole ñooñee liñ leen di wax mooy ne yoon wi nga jël di fas ne lii di jant bi ak weer wi ak malaaka yi wala yenente yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay nit ñu baax ñu sell ci jaamu Yàlla yi, nga njort ne ñoom day ngay woote ci ñoom lii di ak njëriñ, ne ñu amal nit ñi njëriñ lañ, wala it dañoo yore ak lor, am nañ lii di njëriñ ak di loraate, nga jàpp ci ñoom loole, nga gëm ci ñoom loole, fas ko ci ñoom loole, nga wëlbatiku def leen intermédiaire sa digganteeg sa Borom subhanahu wa taala ngir loole. Ñooñee ak la Quraysh doon def ci bokkaale benn la, moom ak bokkaale bi waa Quraysh doon def benn la, ndax lii mooy tegtal yi Yàlla nettali ko ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunna, ne dañ daan jaamu Ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wuute ci jaamu googee, ñii di jaamu malaaka yi, ñii di jaamu yenente yi, ñii di jaamu jant beeg weer wi, ila axiri. Bada al musannif rahimahullah bi raddi ibadati al qawm alchamsa wal qamar. Mu ne boroom téere bi nag la mu tàmbalee ci daldi dàq ñooñe lañ daan jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala, ci ña daan jaamu jant beeg weer wi. Walladi yadhar li annahum ittaxaduhuma ilahayni lima yarawna min azamihima. Mu ne nag li nga xam ne moom la gis moom Cheikh Ubayd, li feeñ mooy ne jant beeg weer wi ñaari Yàlla lañ ko jàppee woon. Am na ñoo xam ne jant bi lañ doon jaamu, am ñoo xam ne weer wi, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne jant beeg weer wi ñaari Yàlla lañ. Ndax lan? Ndax mag gi ñu mag, dañoo yéemu ci jant bi, yéemu ci weer wi, moo tax ñu koy jaamu. Mu ne fa shamsu sultaanu nahaar wa diyaa'u, lii di jant bi mooy pouvoir bi nekk ci kaw, ci bëccëg, mooy leeral bëccëg bi, jaaxal leen lool. Waaye wal qamaru sultaanu leyl wa diyaa'u, weer wi nag mooy leeral guddi gi, di pouvoir bu rëy rëy ci guddi gi, ñu gis ko muy leer, ñu jàppee ko ñaari Yàlla. Wa mada anna almushrikin alladina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutafarriquun fi diyanatihim. Mu ne kon weesu nañ ne mboolem bokkaalekat yi dañoo wuute woon ci lañ daan jaamu. Ñoo ñe nga xam ne ci ñoom la Yàlla yónni woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haa huwa cheikhu rahimahullah yadkuru ma yudallilu ala ma aslafahu wa qad dammanahu shay'ayn. Mu ne cheikh bi nag di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah mi ngi nii di tudd tegtal yooyee ci tegtal yii di ñëw. Mu ne nag mu ëmb ci ñaari mbir. Al awwal dhikru al ma'bud bil baatil min duni illahi subhanahu wa taala, tudd gi muy tudd ki ñuy jaamu ci neen walis borom bi subhanahu wa taala. والثاني ذكر الدليل على اتخاذ المشركين هذا المعبود المعين. Waaye tudd gi muy tudd tegtal ci loolee, bim ko waxee daf ci tudd tegtal ci bokkaalekat yi lañ daan bokkaale, loolee ñu daan bokkaale, préciser ko ne mooy lii. Fa ayatu Fussilat wa hiya ula ayati albaab tatadamman shay'ayni bal thalatha. Aaya ba sa jiitu ci surat Fussilat mu ëmb ñetti mbir. Al awwal ma qasadahu al-musannif rahimahullah min iqamati ad-dalil ala anna min ma'budaat al-mushrikin ash-shams wal-qamar. La sa jiitu ci li borom téere bi tudd taxawal li nga xam ne mooy preuve ci ne bokkaalekat yi dañ daan jaamu jant beeg weer wi. Walxaamilu lahum ala ittixaadi haadayni almacbudayn maca Allahi aw duunah maa yarawnahu min cazamatihima. Mu ne la leen yóbbee nag ñu jàpp ñaar yi di jant beeg weer wi di ko jaamu, bàyyi borom bi subhanahu wa taala, màgg gi ñaari mbir yooyee màgg ci ñoom. Maanaam ñu jaaxle ci jant bi, jaaxle ci weer wi, seenu màggaay moo waraloon ñu ko daan jaamu. Wa min dhalikum anna ash-shamsa sultaanu nnahaari wa diyaa'uhu wal qamara sultaanu lleyli wa diyaa'uhu. Mooy lañu waxoon sànq ci ne gis gi ñuy gis jant bi bëccëg na muy mel ci ak leeraay ak pouvoir ba mu am, waaye it weer wi guddi gi ak leeraayam ak pouvoir bi mu am. Fa dakara huna anna mimma yujibu waxdaniyatahu wa anna al-ibadata hiya xaquhu subhanahu wa taala la shirkata fiha li ahad. Mu tudd nag ci aaya bi li nga xam ne mooy waral ñu wéetal ko moom borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko, te xam ne lii jaamu ko ak xam la moom kese, amul kenn kum ko bokkal, war ñu ko bokkaale lenn ci loolee. Mu ne al-leylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamar, bind gi mu bind lii di guddi gi ak bëccëg bi, bind jant beeg weer wi, yaani min al ayaati dalla ala istixqaaqi llahi azza wa jalla al ibadata waxdahu duna siwa. Loolee tegtal la, màndarga la, aaya la ci Ne borom bi subhanahu wa taala moom mi ko bind, bind mbir yii, moom képp moom moo yeewoo jaamu ko, moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Athaani, ñaareel ba, naha alqawma an alsujudi lilshams walqamar, walmuraadu bisujudi cibaadatuha, wa cabara bihi liannahu acdamu arkaani alsalaati wa ashrafuha. Mu tere leen ñuy sujuudal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam jant bi la wala weer wi, te lañ jublu ci sujud foofe mooy di ko jaamu. Li tax ñu ne sujud nag, ndax sujud dafa nekk li gën a màgg ci julli, ponk ya gën a fës, gën a màgg, gën a tedd ci julli la bokk. Jël sa xar kanam ne ko rëbb ci suuf ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala, loole lu màgg la, dafa bokk ci ponk julli yi gën a màgg. Moo tax ñu ne dañ daan sujuudal weer weeg jant bi, waaye mboolem luy ak jaamu buñ ko defalee ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolee lañ ci jublu. Wa hada yufiidu faidatan uxra, wa hiya nahyu lmuslim an tashabbuh bil kuffar. Loolee dina ci jëlee beneen njëriñ, mooy jullit bi tere biñ ko tere muy niro ak nirowaaleeg yéefar yi, di niru niru lu yéefar yi. Li yéefar yi def, jullit bi daf ko war a sori. Lépp loo xam ne ñi gëmul Yàlla subhanahu wa taala di yéefar yi dañ ko ràññi ko di ko def, jullit bi waru saa nekk, waru kaa def. Wa idaaxu dalikum ma axrajahu Muslim. Loolee nag la koy leeral mooy xadis ba al imam Muslim raximahu llahu taala solo si xadisu Uqba ibni Aamir radiyallahu taala anhu, mu nettali mu ne: thalaasu saacaatin kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yanhaana an nusalliya fihin aw naqbura fihinna mawtaana. Mu ne ñetti waxtoo ngi nii day, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu daan tere ñu ci julli. Ñetti waxtu yii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan tere ñu ci julli wala ñu ci sax denc sunu néew yi, rob, ñu ci rob di suul ay néew, daf ñu ko daan tere. Ñetti waxtu yooyu ñooy yan? Xiina tatlucu shams baazigatan xata tartafic. Waxtu ba sa jiitu mooy fi jant bi di fenkee di waaja génn, fekk génnul ba kawe, fekk jant bi génnul ba kawe, li ñu tuddee shuruq, dal di fenk ba kawe, foofee dañ fay tere di julli wala sax di rob. Dañ fay tere di julli, li ñuy tuddee salaatu tatawwu, julli naafila. Nit ki amul droit di julli si waxtu woowee fekk jant bi génnul ba kawe. Mu ne wa xiina yaquumu qaa'imu zahira. Ñaareel ba mooy njolloor, fi jant bi toog tolle ci digg asamaan, digg asamaan di njolloor, daan tere ñu ci julli wala ñu ci denc ay néew. Mu ne xatta tamila shams, feek jant bi wengul, li ñu tuddee zawal, feek jant bi wengul nekk ci digg asamaan, boobee dañuy tere nit ki fa julli feek wengul. Mu ne wa xiina tadayafu shams lil ghurubi xatta tagrub ay tamil, ba keroog bu jant bi di dem di sowi, bu jant bi wengee ngir sowi, foofee feek sowul ba jeex tàkk, feek jant bi sowul ba jeex tàkk, foofee dañuy tere nit ki di fa julli, di fa naafila, wala sax ñu fay rob ay néew, comme ne ko Uqba radiyallahu taala anhu waxe. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan tere ñetti waxtu yii ñu siy julli mbaa ñu siy rob néew: fi jant bi di génnee, di waaja génnee, fekk génnul ba kawe, waaye fi jant bi tolle ci diggu asamaan njolloor, fekk wengul, waaye fi jant bi di sowee, fekk sowul ba jeex tàkk, foofee dañ fay tere nit ki di julli mbaa muy rob. Wa fi xadiis Amr ibn Absa as-Sulami radiyallahu anhu annahu qaal, ci xadiisu Amr ibn Absa mu ne dama mësa wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, qultu ya rasulallah, ayu leyli asma? Mu ne ko yow ki Yàlla yónni, ana jan jamono ci guddi gi moom moo gën ma ci julli, foo xam ne bu ma fa ñaane Yàlla subhanahu wa taala Yàlla subhanahu wa taala dina ma nangul. Qaala: salli salaata subhi thumma aqsir an salaati xatta tatluca ash-shams xatta tartafic. Mu ne ko boo julleetee suba, mu julli farata, na nga arrêté naafila, bul naafila, bul di julli ba keroog jant bi di génn ba kawe. Mu ne ko ndax lan? Fa innaha tatluc xiina tatluc bayna qarnay shaytaan wa xiina idin yasjudu laha alkuffaar. Mu ne ko ndax jant bi buy génn, buy fenk noone muy fenkee ci ñaari béjjéni shaytaane lay fenkee, jamono jooje nga xam ne yéefar yi dañ ko daan sujuudal, dañ ko daan jaamu, waxtu jaamu la ci yéefar yi. Kon bul ci naafila di julli, bàyyil ba jant bi kawe. Thumma salli fa inna alsalata mashhuuda maxduura xatta yastaqilla aldillu birrumx. Mu ne ko nag gannaaw loolee nag mën ngaa julli, mën ngaa julli, ndax julli ci waxtu woowee, waxtu génn waxtu woowee, julli gu ñuy seede la, gu ñuy teewe la, malaaka yi di ko seede, di ko teewe. Ba keroog nag boo sampee dara nga xam ne ker ga du feeñ, mooy li ñu waxoon sànq, fi jant bi di tollee ci digg asamaan, nga xam ne big bi boo ko sampoon doo gis ker, doo gis ker, wengagul, jant bi wengagul. Xatta yastaqilla dhill bir rumx. Mu joxe ci misaal, maanaam xeej bi boo ko sampoon wala xer wi, dangay gis ne doo gis ker gi, wengagul, ndax amagul ker, ndax jant bi mi ngi toll ci digg asamaan. Mu ne ko thumma aqsir an salaat, bu loola bu tollee foofee na nga arrêté julli, na nga arrêté naafila. Fa inna xiina idin tusjaru jahannam, ndax waxtu woowee lañuy taal lii di sawara. Fa ida aqbala al fayu fa salli, bu demee nag ba ker gi commencé génn, maanaam jant bi weng na, fa salli, fa inna salaata mashhudatun maxduratun xatta tusalli al ASR. Bu boobaa julli dees koy teewe, dees koy seede ba keroog tàkkusaan di jot. Boo jullee tàkkusaan, thumma aqsir an salaat xatta tagruba shams. Foo jullee tàkkusaan na nga arrêté ay naafila, gannaaw tàkkusaan bul di naafila ba keroog jant bi di so. Xatta tagruba shams fa innaha tagrub bayna qarnay shaytaan wa xiina idin yasjudu laha alkuffar. Bu demee bay sowit, bul di julli ci waxtu woowee, bàyyil ba jant bi so carrément ba jeex tàkk, maanaam timis dugg, ba ñu noddu timis ngay doogu naafila, ndax foofee jant bi di so kadalika dafay so ci béjjéni cheytaane yi, yéefar yi di ko sujuudal, di ko jaamu ci waxtu woowee. Kon loolee de tegtal la ci digal gi ñu digal jullit bi mu wuuteeg yéefar yi ci lañuy def, ndax seen waxtu jaamu la. Jullit bi yow dañ laa digal na nga wuuteeg ñoom ci bokkaale yooyu ñuy def ak jaam ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak mbooleem loo xam ne yéefar yi dañ ko ràññee ko, jullit bi waru saa nekk. Athaalis, ñetteel ba ci li aaya bi làmboo, wax ja Boroom subhanahu wa taala wax: wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Walmaana in kuntum saadiqin fi zacmikum cibaadata Allah fala tasjudu lilshams wala lilqamar wasjudu lahu subhanahu wa taala. Mu ne aaya loole la muy firi, la muy wund mooy bu fekkee dëggu ngeen ci jort gi ngeen jort jaamu Yàlla subhanahu wa taala mu kese lañu war a jaamu, bu leen kon jaamu lii di jant beeg weer wi, na ngeen jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, di ko sujuudal moom kese, waris keneen wala leneen. Wa hada tanbihun ila anna almushrikina alladina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaanat lahum ibadat. Lii nag bàyyiloo xel la ci ne kon bokkaalekat yooyee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom lañ ko yónni woon, dañoo amoon ay jaamu Yàlla, ay jaamu Yàlla yu bari. Fa kaanu yaxujjuun, dañ daan aj, wa yactamiruun, dañ daan umra, def umra, Wa yanduruun, daan nañ nidir ne man day Yàlla bu ma fajalee sama malaat bi dinaa ko defal nangam ak nangam, dinaa ko defal nangam ak nangam. Loolu mooy nidir. Wa yuctiquun, dañ daan goreel ay jaam. Wa yatasaddaquun, dañ daan saraxe. Wa yasuumuuna ashura, dañ daan woor tam xarit. Falam yaqbalha Allahu minhum. Ànd ak mbooleem loolee ñu doon defal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nangul leen ko. Yàlla musule la nangul jaamu Yàlla yooye. Limaada? Lan moo waral Yàlla subhaanahu wa taala du leen nangul? Li anna hadihi al ibadat xaalataha shirk, ndax lii doonte ne ay jaamu Yàlla la, waaye dafa jaxasoo ak bokkaale, dafa jaxasoo ak bokkaale. Loolu tax mu ne in kuntum iyaahu taabuduun, bu fekk ay moom kese ngeen di jaamu, kon bàyyi leen lële, mënoo leen di jaamu lële di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wa bi hada yu'lam anna man yadbax li gayri llah aw yandur li gayri llah aw yastagiitu bi gayri llah fima la yaqdiru alayhi illa allah wa yataqarrab li ahli alqubur bi qurbatin shatta kadabxi wannadri, yustafaadu min dalik annahu gayru Muslim wa in salla wa saam wa xajja wa zacama annahu Muslim. Loolee nag liñ siy jëlee mooy ki nga xam ne kon mi ngi rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, dem su buxaaba yi ñu digal la ne dangay rey, wala jinne yi digal la ne dangay reyal rab wi nangam ak rang nangam, dangay reyal jinne ji nangam ak nangam, wala ngay nisiral ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala ngay xettaliku si ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si mu xettali la si loo xam ne Yàlla rek moo la si mën a xettali, si loo xam ne Yàlla rek moo am kàttan si génn la si loolee nga si jublu si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di dem si bàmmeel yi di def ay sacrifice ci rey ak nidir. Loolee liñ siy jëlee ne ki koy def kookee du jullit, kookee du jullit, ku weddi Yàlla, kuy bokkaale ak Yàlla la subhanahu wa taala, même bu fekkee mi ngi julli, di woor, di aj, di njort ne moom jullit la, la muy def safaan la, safaan la ak njullite, safaan la ak nekk jullit subhanahu, nekk jullit. Fa yuqaalu ala sabili al umum hada mushrik, kooke dañuy wax ci ak boyal ko képp ku koy def kooke bokkaalekat la. Li anna sharia dalla ala anna saniahu shirk, ndax borom subhanahu wa taala moom moo leeral ne kii lii muy def bokkaale la, min jinsi shirki Quraysh, moog la waa Quraysh doon def benn la. Xiina bu'itha ilayhim Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla yónnee ci ñoom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lañu daan def rek la kookee di def. Bu ñu jàpp ne mukk yéefaru Makka yi gëmuñu woon Yàlla subhanahu wa taala, bi maana xamuñu ko woon ak daanuñu ko jaamu, déedéet, xamoon nañ ne Yàlla subhanahu wa taala ko am la, daan nañ ko defal ay jaamu Yàlla subhanahu wa taala, comme li ñu fi lim lépp dañ ko daan def, dañ daan aj, dañ daan julli, dañ daan def nangam ak nangam. Waaye ànd ak loolee lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom, xarek ñoom, ndax lan? Nanguñu wéetal jaamu googee defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese. Kon loolee moom moo aju ci aaya bu njëkk bi borom téere bi sukkandiku ci li yéefar yi daan jaamu bu njëkk. Addalilu thani ayatu Ali Imran, ñaareel ba mooy ayatu Ali Imran. Istadalla biha almusannif rahimahullah ala anna min macbudaati almushrikin almalaika. Boroom téere bi daldi ci sukkandiku ne bokk na ci li bokkaalekat yi daan jaamu mooy malaaka yi. Fa boroom subhanahu wa taala waxe wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaaba. Mu ne wa haadihi jaat fi siyaaqin kaamil. Contexte bi nga xam ne aaya bi si la ñëw nag dafa mat sëkk, tatadamman anna man ataahu allahu alxukma walkitaaba wannubuwa. Ci contexte bi boroom subhanahu wa taala doon waxee ne képp ki nga xam ne nii Yàlla daf la tànn jox la ak atte, ngay atte ci nit ñi, jox la nguur, jox la ab téere xam-xam ako yenente, Yàlla jox la ak yenente yónni la. Laa yad'u ila ibadati gayrillah, kookee du yell ci moom muy woote woo di jëmale ci boppam wala di woote di yóbbu nit ñi ci bokkaale, ñu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, sawaan kaana al maabudu malakan, moo xam ka ñuy jaamu ab malaaka la, aw nabiyan wala ab yenente, aw gayra dalik wala leneen. Liannahu law faala dalika la xaraja an rifaati almaqaam allati naalaha min Allahi azza wa jal, ndax loole bu ko defoon rek dina wàcc wàccuwaay wa ko Yàlla subhanahu wa taala yëkkati ci kawel ko jox ko loole di ak nubuwa wala ak atte wala ak nguur ci mu war a delloo nit ñi ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa yumkin an yuqaala ibadatu gayr Allahi taagut, te mën nañoo wax ne jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala loolu taagut la, ak jéggi dayoo la ci jaamu ku dul Yàlla. Ndax lii ak taagut, mu ne li annahu min at-tugyaan wa mujaawazatu al-abdi xaddahu fi ibadati gayrillah. At-taagut ñu ngi ko jëlee ci at-tugyaan, te mooy mu ne jéggi dayoo, weesu gi jaam bi subhanahu wa taala di weesu fa ko Yàlla yam loo ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara, jéggi ko di jaamu lu dul Yàlla. Aw taat ay matbuuin fi gayri taati llah wa rasulih, wala di topp képp ku ñuy topp ci lu génn topp Yàlla subhanahu wa taala ak ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñuy topp di la topp lu génn ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ab yenenteem, loolee tugyaan la. Wa amma almacbuduuna min dunillah fa qismaan, ñi jaamu nag bàyyi Yàlla subhanahu wa taala ñaar lañ, comme niñ ko weesoo woon. Qismun bari'un min hadihi al-ibada allati alsaqaha bihi al-mushrikuun, am na ci xaaj boo xam ne set nañ wicc, dañoo sori ci jaamu gi ñu leen di jaamu, bokkaalekat yi jaamu gi ñu leen di jaamu ñoom seen yoon néew si, set nañ ci wecc. Wa haulaai saalixu ibadillah min almalaikati wannabiyin wa saalix aljinni wal ins, te ñooñee mooy ñu sell ñu baax ñi ci jaamu Yàlla yi, moo xam malaaka yi lañ wala yenente yi wala sax nit ñu sell ñu baax ñi ci jinne yi ak nit ñi, ñooñee set nañ wicc. Wal qismu thani, ñaareel ba nag, man radiya bi ibadati nafsihi min duni illah aw daa annaasa ila dalik fa hada taagut wa ibadatuhu taagut. Ki nga xam ne moom dafa gërëmal boppam ñu koy jaamu, dafa gërëm ñu koy jaamu, wala sax muy woo nit ñi ci nañ ko jaamu, nañ ko def jox lenn ci àq borom bi subhanahu wa taala, kookee moom taagut la, kookee taagut la, jaamu gañ koy jaamu loole taagut la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne fa maana wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba, yaani macbudina min duni illahi azza wa jal. Ñooñe buñ leen digal mukk ngeeni jàppe malaaka yi ak yenente yi ay Yàlla ñu leen di jaamu, maanaa ñu leen di jaamu bàyyi fi borom subhanahu wa taala. Ñooñe am ñu droit digal leen loolee, muy ñooñe nga xam ne Yàlla jox na leen ak nguur, jox leen li xam-xam ak nubuwa, yellul ci ñoom ñuy woo nit ñi ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala ñuy woo nit ñi ci seen bopp bàyyi fi borom bi subhanahu wa taala, du yell ci ñoom mukk. Qaala al-muallif rahimahullah: wa dalilu al-anbiya qawluhu taala: wa id qaala allahu ya Isa bna Maryama anta qulta linnaas ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min duni illah, al aaya. Ñaareelu tegtal bi wane ne dañ daan jaamu yenente yi comme niñ daan jaamu jant beeg weer yi, muy dalilul anbiya. Boroom téere bii di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab indi ko, muy ayatul maida. Wa Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala ne hadihi al aaya, hadihi ayatul maida wa siyaaqu kaamilan. Lii aaya la ci suratul maida, waaye contexte bi na mu gën a mate ay mat sëkk mooy fa Boroom subhanahu wa taala waxee: wa id qaala allahu ya Isa bna Maryam. Na nga fàttaliku fa Boroom bi subhanahu wa taala di waxee ka Isa bna Maryam di yowm alqiyaama, Anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min dunillah? Mu ne ko yow yaa, ndax yaa leen waxoon nañ la jàppee yow ak sa ndey ngeen di ñaari Yàlla, bàyyi fi Borom bi subhanahu wa taala? Ndax yaa ko waxoon nit ñi ñu lay jaamu, di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala si yow, di jàpp ne Yàlla nga, yow ak sa yaay? Qaala subhanak maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fi nafsi wala aclamu ma fi nafsik, innaka anta allaamu lguyub. Mu ne ko yow Yàlla subhanahu wa taala, tudd naa sa kawe ci loola, yellul si man benn yoon may wax loole, may wax loo xam ne amuma si dëgg, du sama xaq. Bu fekkee man maa ko wax, Yàlla subhanahu wa taala xam nga ko, ndax yow yaa xam li nekk sama biir man, te man xawma benn yoon yow Yàlla subhanahu wa taala li nekk ci yow. Yow yaay allaamul guyub, yow Yàlla subhanahu wa taala ki xam xam-xam bu mat sëkk, li nga xam ne lépp luy kumpa, lu nëbbu, yow Yàlla subhanahu wa taala Yàlla rek yaa ko xam. Kon fii ci aaya bi mu ne ila axiril aaya, ba aaya bi jeex, mooy aaya bi nga xam ne borom téere bi sukkandiku na si ne ñi nga xam ne ñoo daan jaamu yenente yi, ku su mel ne Isa ibn Maryam, am na ñoo xam ne dañ daan jaamu ay yenente. Yàlla yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono muy woon nit ñi ci ñu war a jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci ña ko Yàlla yónni woon ñi daan jaamu ay yenente, comme chrétiens yi. Chrétiens yi nga xam ne dañ daan jaamu Isa ibn Maryam. Aaya bi ñëw di leeral loolee. Mu ne wa hada yatadammanu umuran idda. Lii nag dafay wone di leeral ëmb mbir yu bari. Al amru al awwal, ba sa jiitu, fiha dammun li ibadati almasixi wa ummi. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi siy ŋàññi jaamu giñ doon jaamu kii di almasix di Isa, ak jaamu giñ doon jaamu yaayam, alayhim alsalaatu wassalaam, min annasaara, chrétiens yi, jaamu giñ leen doon jaamu. Wa hada damm wa tawbiix kama huwa zahir al aaya yudhiruhu Allah subhanahu wa taala yawm alqiyama tabkiitan li haula yasalu almasixa sallallahu alayhi wa sallam bima tadammanathu ayatu almaida haati. Mu ne nag leeral googe, ŋàññi googe Yàlla subhanahu wa taala ŋàññi leen, ñaawal loole ñu doon def, mi ngi koy feeñalee moom Borom subhanahu wa taala yawm alqiyaama, buy woo Isa ibn Maryam di ko laaj ci ñii doon ko jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala, moom ak yaayam. Mu ne laaj boobee mu koy laaj ci suratul Maida dafa ëmb ay mbir. Wallahu ya'lam anna nabiyahu wa abdahu wa rasulahu Isa sallallahu alayhi wa sallam lan yaqula hada. Yàlla subhanahu wa taala xam na ne jaamam bii di ndawam di yenenteem di Isa alayhi salaatu wassalaam du wax loolee, xam na ko moom Borom subhanahu wa taala. Lakin hada li ajli idhaari addammi li haulaai alladina cabaduhu min duni illah. Waaye lu waral laaj bi mooy feeñal ak ŋàññi gu muy ŋàññi ñi ko doon def, taxawal lay seen kaw, ŋàññi leen ci làmmiñu Isa, mu leeral ne moom mosu leen ko wax. Wa in qaala qaa'il wa ma daxluna naxnu bi haulaai nasaara. Bu fekkee nag ñun jullit ñi am na ku naan waaw, ñun lan moo ñu boole chrétien, bu fekkee ñoom dañuy jaamu Isa, ñun jaamuñu Isa, bu fekkee daa am ko wax loole. Wal jawaab, pour tontu si loolee, anna kulla ma damma Allahu alayhi ahla alkitab huwa mutawajjihun ilayna in naxnu salakna maslakahum. Loole pour tontu si dañuy wax ne lépp loo xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala ŋàññ na ko ñi mu joxoon téere te ñu jiitu woon fii, moo xam juif yi lañu wala chrétien yi, lépp lu leen Yàlla mës a ŋàññee, ŋàññ googu dafay dal sunu kaw bu fekkee ñun jaar nañ ci yoon woowee. Bu fekkee rek ñun jaar nañ ci yoon woowee, ŋàññ googu Yàlla ŋàññ leen dafay jublu ci ñun. Fa yaqa'u saalikuuna min hadihi al umma Fi ibadati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa du'aa'ihi min dunillah. Am na ci xeetu ñoo xam ne dañuy jël yoonu di jaamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi Yàlla subhanahu wa taala, wa su'aalihi tafrij al kurab, ak di jublu si moom di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala teggil ko ay xat-xat. Koo xam ne dafay ñaan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jublu si moom di ko tàllal ay loxoom, naan ko nang ma defal nangam ak nangam. Aw qasdihim ala baytihi, wala ñuy jublu si waa këram di leen ñaan moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw gayrihim min as-saalihin, wala kum mënti doon ci ay nit ñu baax. Bu ñu waxee ab yenente kay walis ñeneen, bu ñu waxee ab yenente keneen taxul ñuy wax ku ñu jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Hada yushbihu tamaman sani ahli alkitab ma anbiyaai. Loolee feeg mi nga am ci xeet wi ñu ngi koy gis, dafay dëppoo leer nañ ak lii nga xam ne Yàlla ŋàññ na ko ci waa ahlul kitaab ñi ñam joxoon téere ñu jiitu woon fii. Mu ne looloo waral, wa lihada qaala sallallahu alayhi wa sallam, looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis wér, mu ne: laa tutruni kama atrat an-nasaara al-masiixa ibna Maryam, innama ana abd, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ci xadis wér wal imaamu al-Buxaari rahimahullahu solo. Mu ne bu leen ma tagg di ma weesul fi ma Yàlla wàcce ci ak tagg, di ma tagg comme ni nasaraan yi defoon ak Isa almasih ibn Maryam, weesul ko fi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Mu ne dee leen wax ne man ab jaam la, dee leen wax jaamu bi Yàlla bi akum ndawam yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Fa ahlul kitaab qismun farratu fi anbiyaa'ihim wa adaacuuhum kama sana'at alyahud ma'a Isa wa ummihi, bal wa qatalu kathiran min al-anbiyaa wa ajma'u qatl al-masih sallallahu alayhi wa sallam, walakin Allah najjaahu minhum fa makara bihim wa alqaa shabaha Isa ala rajulin minhum fa qataluuhu wa rafa'a Allahu nabiyahu Isa sallallahu alayhi wa sallam ilayhi. Mu ne ñi Yàlla joxoon téere te ñu jiitu woon fii di juif yi ak chrétien yi, ñaari xaaj lañ. Dafa am xaaj boo xam ne dañoo gàttañ lu lool ci seen yenente, comme yahudi, juif yi lañu def ak Isa ak yaayam alayhim salaatu wassalaam, ci ay lor yu ñu teg, ay wax yu ñaaw yu ñu teg seen kaw. Weesu nañ foofee ñu rey ay yenente yu bare bari, comme ni ko Alxuraan saxale. Même Isa almasih bëggoon nañ ko rey moom ci boppam, ñoom juif yi. Yàlla ko muccal, génn ko seen biir, jël niro li nga xam ne mooy niro Isa, wàcce ko seen ci kenn ci ñoom, mu niroo lool ak moom ba mënuñu ko taqaleek moom. Ñu jël kookee daal di koy rey, jàpp ne rey nañ Isa. Yàlla subhanahu wa taala yëkkati ko, comme ni mu ko nettale Alquran, yëkkati ki nga xam ne mooy almasih Isa ibn Maryam, yëkkati ko yóbbu ko, waaye dañ ko naroon a rey. Kon ñooñee ñooy juif yi, dañoo gàttañ lu lool ci seen yenente, di leen teg ay lor yu metti ak di leen weddi. Wa taifatu thaniya, ñaareel kuréel bi ci waa ahlul kitaab, man galaw fi anbiyaihim xatta rafacuhum ila martabati al uluhiya. Am na si ñoo xam ne dañoo ëppal lool ci seen yenente, bal ba weesoog ñoom, yóbbu leen si di leen jaamu, saxalal leen lii di ak jaamu. Wa haulaai humu nasara, ñooñe nag ñooy chrétien yi. Walahum shabahu min hadihi al umma, noonee mu amee ci ñoom, noonee la am ci xeet wi ñu niroog ñoom di ëppal ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna arrafidata galaw fi ali al bayt, ñi nga xam ne arrawafid dañoo ëppal lool ci waa kër yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñu tudde ay chia, chiatu rawafid, ñi nga xam ne ñooy mbuboowoo ne ñoom waa kër yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu féeteel, ak di leen di ëppal ci ñoom ak di leen jaamu. Mu ne laa siyama Ali radiyallahu taala anhu, rawatina Ali ibn Abi Talib. Walan fekk ñu naan Ali, di jublu ci Ali ibn Abi Talib bal di ko jaamu, wa banaahu Alxasan walxusayn, ak ñaari doomam ya di Alxasan Ak al Xuseyn radiyallahu taala anhum, xatta abaduhum min dunillah, ba ñu leen di jaamu bàyyi borom bi subhanahu wa taala. Loolee ak ëppal la, waaye niroo gu ñu niroo la ak ahlul kitaab yi fi jiitu woon ci seeni yenente, ëppal ci ñoom ba di leen jaamu. Wan nawaasib dayacu ahlal bayt. Ñi ñu tuddee an nawaasib di beneen kuréel goo xam ne dañoo opposé wu ak rawafid yi, ñoom dañoo daal di gàttañlu ci ñi nga xam ne ñooy waa kër yenente bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ci ñoom wax yu ñaaw ak di leen lor waa kër yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu dañoo niroog juif yi ci beneen côté, ci gàttañlu gi ñu gàttañlu woon ci yenente yi ak di wax ci ñoom wax yu ñaaw ak di leen weddi. Ñi di an-nawaasib kadhalika noonu lañ mel ak waa kër yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na kon lii ay misaal la, niral la ci xeet wi ni muy amee ak niroo gu waali kitaab, melokaan woo xam nekkoon na ci wàllu kitaab ci jaamu ko dul Yàlla subhanahu wa taala ci ay yenente ak ay nit ñu baax, waaye gàttañ lu gi am ci wàllu kitaab ci yenente yi ak seeni nit ñu baax ci xeet wi noonee la ci amee. Mu ne wa ahlu sunna walillahi alhamdu wasatun yuhibbuuna ahla albayt wa yatawallawnahum wala yarfa'unahum fawqa ma anzalahum allahu azza wa jal. Mu ne ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna nag, ko sante borom bi subhanahu wa taala, dañoo digg doomu ci bëgg ñi bëgg ahlul bayt, di waa kër yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, féeteeg ñoom, bëgg leen, waaye ànd ak loole duñ leen yëkkati ba weesu leen fi leen Yàlla subhanahu wa taala wàcc ba di leen di jaamu mukk. Liannahu qad istaqarra indahum walillahi alhamd min alkitaabi wassunnati wa ijmaaci al aimma annahu la guluw, ndax li nga xam ne sax na ci ñoom dal di wér, di ko sante Yàlla subhanahu wa taala ci alquran ak sunna mu sax, ak li nga xam ne mooy dëppoo mbooleem njiiti diine yi ci xeet wi, mooy ne lii di ak ëppal moom baaxul, ak ëppal duñ ko def. Fa diinu wasat, diine digg doomu la, laysa fihi xuluw, amul ak ëppal. Fal ibadatu hiya maxdu xaqillahi azza wa jal, lii di ak jaamu Yàlla ko moom moom kese, ko war a sellal ci jaamu googee. Fala yastaxiquha man duunahu mahma kaanat manzilatu, képp ku dul Yàlla subhanahu wa taala yeeyewul ñu koy jaamu, ak fu mu mënti toll ci martaba ak wàccuwaay wu mu mënti am, mbindeef rek lay nekk, mbindeef, te mbindeef yeeyewul ak jaamu. Al amru thani, ñaareel mbir bi ci aaya bi ni radd guluwi nasara fi lmasix wa ummi alayhim alsalaatu wassalaam, dàq gi ñuy dàq li nga xam ne mooy nasaraan yi ëppal gi ñu ëppal ci almasix di Isa ak yaayam alayhim alsalaatu wassalaam, bañ ko jaamoo. Id abaduhuma min dunillah, ba nga xamee ne ñi ngi jaamu kii di Isa moom ak yaayam. Aaya bi di ñëw di leen ŋàññi ci loole ëllëg yowmal qiyaama, Isa moom ci jëmmi boppam dàq loole. Al amru thalith, ñetteel ba, tawbiixu haulaai wa fadxihim ala ruusi almaai yowma alqiyaama, maanaam gàcceel giñ leen di gàcceel ak toroxal giñ leen di toroxal ci kanamu ñépp yowmal qiyaama. Yowmal qiyaama ci kanamu ñépp, Yàlla seedeloo Isa ci ñoom, mu seede ci ñoom, gàcceel leen. Al amru raabi, ñeenteel ba, أن المسيح وأمه عليهما الصلاة والسلام براء من ذلك، ولهذا قال الله عز وجل في آخر السياق: وهذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Ki nga xam ne mooy al Isa, kii di Isa almasih alayhi salaatu wassalaam ak yaayam, set gu ñu set ci jaam gi ñu leen doon jaam, musuñu ko digle, musuñu see woo nit ñi. Loola tax mu ne ci contexte aaya boobe bi muy jeex, Yàlla subhanahu wa taala wax ne yowmal qiyaama, bis boobee day, ña dëgg woon seen dëggu dina leen jëriñ. Ña dëgg woon rek la seen dëggu di jëriñ, te mooy Isa ak yaayam. Maanaam loolee ñu wax moom mooy dëgg, mus ñu leen a woosi ak jaam ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Al amru alxaamis, juróomeel ba ci aaya bii, addalilu ala anna tathliith annasaara huwa cibaadatu almasiixi wa ummihi maca Allahi azza wa jal. Dañ ci jële ak tegtal ne nasaraani ñetti Yàlla yi ñuy jàpp naan ñett am, naan Yàlla yi ñett ñett la. Ci aaya bi leer na ci ne mooy jaamu gi ñu doon jaamu Isa alayhi salaatu wassalaam ak yaayam, boole kook Borom bi subhanahu wa taala. Thalithu thalaatha gi Yàlla subhanahu wa taala wax mooy ne di jaamu Yàlla subhanahu wa taala teg sa di jaamu Isa ak yaayam, ñett yooyee la. Fa man dakara anna tathlith an-nasaara fi al-abi wal ibni wa ruuxi al-qudus, hada muxti wa lam yusib. Mu ne ñi nga xam ne dañuy wax naan ñett yi nga xam ne ñoom la nasaraan yi di jaamu mooy Yàlla subhanahu wa taala, ñu koy tuddee baay ji, doom ji di Isa, ñetteel bi ñu ne mooy ruuxul qudus, Saint-Esprit. Mu ne loole ak njuumte la. Ñenn ñi ngay dégg ñu bare bare bari di ko wax ne ñett yi nga xam ne ñoom la chrétiens yi di jaamu mooy le Père et le Fils, le Saint-Esprit, maanaam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala ñu koy tuddee baay ji te du baayu kenn, waaye doom ji di Isa alayhi salaatu wassalaam, taala allahu amma yaquluun uluwan kabira, ñetteel bi di ruuxul qudus, di Saint-Esprit comme niñ koy waxee. Ñoom ñett yooyu ñuy wax, mu ne loolee njuumte la, du loole. Aaya bi dafa saxal ne jaamu gi ñu doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala boole kook di jaamu Isa ak yaayam mooy ñett yi, thalithu thalatha. Walam yusib, falladi dalla alayhi alquran hada hu. Mu ne alquran lii la ñëw di saxal, hada huwa tathliithu annasara. Kon lii mooy ñetti Yàlla yi nasaraan yi di jaamu, di ak réer, lépp nekk ci jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ŋàññi leen, toroxal leen yawmal qiyaama ci seedaloo Isa ci boppam ci jaamu ko doon jaamu. Kon lii tegtal la ci ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daf leen fekk ñu wuute ci jaamu leneen dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag ànd ak lépp lu ñu jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala, moo xam malaaka yi lañ wala ay yenente lañ wala jant yi, jant bi wala weer wi wala ay xërëm, loole lépp a yam. Ndéem ne shirk la rek, bokkaale la, loolu lépp a yam. Ay yéefar lañ, ay bokkaalekat lañ. Duñu xool lañuy jaamu, waaye dañuy xool ne tuxal nañ aqub jaamu jox keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.